Jërë ngeen jëf, mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, dal leen ak jàmm ci jotaayu xibaar yi. Li ci gën a fës te ñu nam ko jukki dina soxal li ñu naaloon ca pencum ndawi réew moom, mu soxal itam commission yu loi ca Assemblée nationale, tënku ci projet de loi bu numéro 11 2024. Xam ngeen itam dañoo rek daal di dàq lu ni mel doon neenal li nga xam ne nag moom moo di Haut Conseil wu collectivité territoriale ak itam Conseil économique, social ak itam environnemental. Jàpp leen lu toll ci 16 ci ay xob ñoom ñoo rek daal di du mooy lu ni mel. Daañu leen wax ci la jotaayu xibaar an lan moo waral loolee. Daañu waxtaanee ak itam ilimaani jëwriñ ji moom Ousmane Sonko yi nga xam ne nag ñu ngi koy xaar ca Hann Bel-Air 7 fan ci weeru sutumbar yi nga xam ne nag moom la ñu dëkkmal. Bëri na itam ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo yeewoo foofee nag, ca la ñu koy xaar. Bépp tooke wu nekk foofee ca bee bu Hann, ñu daal di koy dindi ba mu set. Li nga xam ne moom moo di fitna gi ñu nemmeeku fii ci réew bu Sénégal itam tax na ñu bëgg a gën a taral lépp lu soxal wàllug kaaraange fii ci réew bu Sénégal. Tax na itam ki nga xam ne moom moo di député maire wile bu Guinaw Rail Sud jàpp ne nag dañoo war a taxawal aw commissariat central wu police foofee nga xam ne nag moom moo di ca diwaan bu Pikine ak leneen lu ni xeetoo. Daañu waxtaanee wàllu tàggat yaram, moom El Hadji Malick Diouf, arrière gauche très offensif bu Slavia Prague xam bu République bu Tchèque. Ci la jamono nag moom moo nekk recrue bu yees bu équipe nationale bu Sénégal. Jëm mu jooje itam daañu dikkaat ci li nga xam ne moom moo di jaar-jaaram ci bile jotaayu xibaar lay doon. Bu ngeen taaxiloo tuuti, ma dikk ñu faram. Mbokk yi, ma nuyu leen ci gën gi nuyu xibaar yi, ñu door ko na nga xam ne nag noonee laa leen ko junjee woon ca pencum ndawi réew ma. Lenn ci loo xamante ni bëggoon nañu ko fa amal, xam ngeen ne dañu ko dàkk, mu soxal projet de loi numéro 11 bu 2024. Xam ngeen ne loolee nag moom moo doon neenal li nga xam ne moom moo di Conseil wu collectivité territoriale ak itam Conseil économique, social, environnemental, ñu gën koo xam ci CSE. Jàpp leen ne wot yi nag nii ne la daal di tëree: 16 ci ay xob ñoom ñoo dumoo yi ca ñoom ñooñu nag ña ca ëpp bokk nañu ci député yi bootu ci coalition Benno Bokk Yaakaar. 14 ci ay voix itam ñoom ñoo ànd ci mbir mu ni mel. Ci ñoom ñooñe nag ay membres yu Yewwi Askan Wi ak itam Ligue démocratique wu Congrès. Lenn ci loo xamante ni itam gis nañ ko ci mu di ay non inscrits. Projet de loi boobee nag daañu ko rek càmbaraat fa nga xam ne nag moom moo di ci ab séance plénière woo xamante ni 2 fan ci weeru septembre atum 2024 wile la ñu ko rek daal di jàpp. Jëruñ ji nga xam ne moom la ñu dénk wàllu yoon fii ci réew bu Sénégal daa amat li nga xam ne moom moo di ab taxawaay. Aywa mbokk yi, ñu wax ci leneen. Bokk na ci njiit bu réew bu Sénégal moom président Bassirou Diomaye Faye wi nga xam ne nag nam naa amal aw ngane fa nga xam ne nag moom moo di ca Chine. Lu ni mel àpp nañu ko 3 fan jàpp 4 fan ci weeru septembre bi nga xam ne nag moom la ñu dëkkmal. Dina bëri itam ci loo xamante ni nag moom moo sabab boobule doxu nemmeeku. Dina tax ñaari dëkk yi, maanaam réew bu Chine ak itam Sénégal, gën a ri tax ñu gën a xool ci lan la ñuy daal di lëkkaloo. Bu ko defee itam wàllu koom itam ñu daal di nemmeeku ci aw yokkute. Sommet wu forum bi nga xam ne nag moom moo ñeel coopération sino-africaine, xam ngeen ne ñu ngi ko nar a amalee fa nga xam ne moom moo di ca Beijing 4 fan jàpp 6 fan ci weeru septembre bi nga xam ne nag moom la ñu dëkkmal. Moom président Bassirou Diomaye Faye dina rek daal di teewe mbir mu ni mel. Aywa mbokk yi, ñu waxtaanee leneen ci loo xamante ni maa ngi leen ko doon junj bi ñu door yi la jotaayu xibaar. Ñu dem ca Hann Bel-Air. Foofee élimaani jëwriñ ji moom Ousmane Sonko ñu ngi ko fay xaar 7 fan ci weeru septembre bi nga xam ne moom la ñu dëkkmal. Bëri na itam ci loo xamante ni nag ñu ngi ko fay xaar, mu soxal ay mébét yu ñu bëgg nag ñu daal di koy amal foofee. Bépp tooke wu nekk ca Hann ñu daal di koy dindi ba mu set wecc. Ñu teewlu Fama Jong, moom moo yor seeni ay kaddu, àdduna jëmale ci micro Alxasan Ba ak Amadou Ba.
Dañu war a accueillir suñu premier ministre tey. Sa jeunesse moo nekk au devant. Ñu woo ñu nekk autour de ay association, ay mouvement, suñu mairie nekk ci. Ñu tànn suñu commune mu en l'occurrence Hann Bel-Air. Ñu jël benn point bu spécifique mooy baie de Hann.
Hann déjà géej gi dafa calme, mais dafa bokk ci géej yoo xam dañ ko interdire pour la baignade parce que dafa salté. Problème de santé publique la. Mënuñu fi sangoo, suñuy doom mënuñu fi sangoo, dañuy dem ba yeneen plage di fay di fa pour mën a fa sangoo. Am na espèces yoo xam ne ñu ngi en voie de disparition. Loolu yëpp mu nekk ay problématique yoo xam ne dañuy am problème pulmonaire parce que li ñuy noyyi baaxul si ñun. Canal yi dañ fiy déversé wu. Entreprise yi tamit sonal li ñu sonal si la bokk, parce que non seulement amuñu lenn loo xam ne ñu ngi koy apporter population de Hann, mais aussi seen déchets yëpp ñu ngi koy jël di ko dugal si suñu géej. Te loolu tamit dafay am impact si suñu vie. Mënatuñu noyyi bu baax. Feebar yi mu ngi fi, bari na fi torop. Moo tax PM nii dañ koy xaar, ñu ngi koy xaar si lu bari.
Aywa, ñu des ba tey ci lu soxal wàllug alam gi, dem fa nga xam ne nag moom moo di ca lycée Blaise Diagne. Foofee itam aw projet woo xamante ni nag daal dinañ koy jëmmal jëm ci wàllu éducation citoyenneté environnementale ak leneen ci loo xamante ni nag naal nañu ko foofee. Bés bu am solo woo xamante ni nag moom lañ fa doon amal, jëmbat nañu fa ay garab ak yeneen yu ñu xeetoo. Ibrahima Kane, Amadou Ba.
Ci biir lycée Blaise Diagne, ay garab ñu di leen di jëmbat ci ëtt bi. Lu ni mel, association bi ëmb soxna yi nga xam ne dañoo amee ay lijaasa ci université yu Sénégal yi, ñoom ñoo ko amal. Association gi nag di dugal loxoom ci mbébét gi nga xamante ne jëwrin yi am nañ ko, mu aju ci am ay école verte fii ci réew mi.
Inculquer xale yi importance bi préserver sa environnement ak sa cadre de vie am. Donc loolu moo tax tey ñu daje fi pour jëmbat 15 arbres ba pare installer benn club vert ci biir gouvernement scolaire bu Blaise Diagne. Et ni nga ko defee fii, noonu nañ koy dem defee ci yeneen établissement yu nekk ci yeneen gox yi.
Li ñu ci jublu mooy ñaax xale yi rekk ba nga xam ne dinañu am ay gestes citoyens yoo xamante ne day aju ci wàllu écologie, naka noonu itam sensibiliser leen bu baax a baax ci aar alam gi. Mu di doxalin boo xam ne nag rafetlu nañ ko bu baax a baax.
Lu dëppoo la ak li nga xam ne moom la ministère de l'éducation nas ren te digal ci école yi ñoom ñu soobu ci, mooy que ne ñu jël vacances yi ren def ko vacances citoyennes ya nga xam ne bon dinañ entretenir environnement école yi, dinañ jëmbat ay garab, mais dinañ toppatoo école yi, defar ba véritablement cadre école yi nekk cadre bu mucc ayib. Ce qui fait que bon, bu fekkee ne association ñëw na dugg ci mbir moomu, nekk ci école, donc véritablement engagé wu ci, ñun du ñu def lu dul rafetlu ko.
Bu weesoo lycée Blaise Diagne, yeneen école itam ci biir Ndakaaru dinañu fa dem ngir jëmbat fa ay garab. Lañ cay jublu nag moom mooy def kéem kàttan ba nga xamante ne projet bi aju ci wàllu am ay école verte fii ci Sénégal doon loo xam ne luy dëggu la.
Aywa Ibrahim, ñu dem ca bët gànnaar bu réew bu Sénégal. Foofee jàpp leen ne 8 hectare ak itam 50 yu ceeb yi nga xam ne nag bayoon nañu ko foofee ba nuppi itam ndox mi gana si leen lenn ci loo xamante ni ñu ngi ko fay amal dindi li nga xam ne nag moom moo di tifa yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk, yenn ci ay canaux itam ñu naal. Direction générale bu SAED moom dem na yër li nga xam ne moom moo di tool yooyee itam, pexe yu mu teg ngir rek lu ni mel ñu mën ko soowe. Ousseynou Diop.
Yàgg nañu jooy ñoom baykat yi ngir ñu dindi leen njàcc bi ak li nga xamante ni mooy garabu mbarax yi ci dex gi. Machine yi tàmbali di génne ñax bi. Ñu ngay ñaax nag nguur gi ngir lu jëm ci wàllu campagne yi ñu koy gën a waajal ngir jafe-jafe yu nu mel dootul am.
Bi ñu génn nag metti na lool, wax dëgg Yàlla, ndax gis nañ fi tool yoo xamante ni dem nañu ba machine moo ci waroon a dugg, tool yi yàqu. Ñun ñëpp ñu góorgóorlu soobandoo ci di teel a jël suñuy matukaay avant mbir mi di agsi, ndax lu agsi ba ni tell sa kaw, loolu day xaw a naqaree saafara.
Ñoom nag gis na ni lii dina tax jafe-jafe yu mag yi nga xamante ni moo doon am ba ndox du am ci wàllu ko tool yi, loolee mën a dëddu.
Mais bu leen neexoon ñu leen loolu la ñu mën a jox, mais dañoo déglu bañ ne longue flèche bi arrangé wuñu, dañ koy yóbbu andi ñu big flotte. Te big flotte bi tey la xëy di samedi, yaakaar naa dimanche, altine, talaata, àllarba, situation yëpp dina réglé.
Directeur général bu SAED bi la yoon mu daal di njëkk génn ci région bu Saint-Louis, demoon itam seeti liggéey bu ni mel. Mu jàpp ni 850 ci ay hectares tey jii dañ ko sauver ak liggéey bu ni mel.
Dana continuer di leen jàppale pour que véritablement Diawel problème bi ñu am fii doot fi amati. Waaw, fii ñu ngi fi bay ren nii ci compte si hivernage bi 850 hectares. Donc 850 hectares boo ko sauvé, defe naa ni sauvé nga ay familles yu bëri, sauvé nga également Sénégal. Donc loolu moo tax ñu ñëw fii pour taxawu leen, pour jàppale leen, pour que effectivement ñu am ay rendement yu baax.
Ndaje bi nag dina may lu jëm ci wàllu tool yi jamono jile ndox bi ñu daan ñàkk loolee mën a dakk. Ñu gis ni nag ay fan yu néew jafe-jafe bi ñu daan dund ñoom baykat yi loolee dina leen dëddu.
Ci leneen lu soxal nag xeex yenn ci ay accident yu nemmeeku ci route nationale numéro 6, jàppale na itam municipalité bu Adéane ci la jamono itam lenn ci aw pexe bu mu njort ne bu ko tegee lu ni mel dina wàññeeku bu baax a baax. Wegu tali ñu daal di fay jëmbat ay garab ak leneen ci loo xamante ni namm nañ ne bu loolu amee accident yooyu nag dina wàññeeku. Ñu dem foofee ca Sikicoor ak lu ko wër, fekk fa Lamine Ba ak Lamine Mandiang.
Route nationale numéro 6 mooy yoon bi dox diggante Ziguinchor ak Kolda, jaaree ko région bu Sédhiou. Liñ fay nemmeeku ay accident bëri na loolu. Li ci gën a bëri nag, askan wi nga xam ne mu nga yeewoo ci dëkk yi nekk ci kaw tali boobe ñooy gën a lori ci accident yooyee. Commune bu Adéane nag ñoom gis nañ beneen pexe ngir xeex accident yooyee, mooy fexe ba jàmbat ay garab ci kaw route nationale numéro 6 yi ngir chauffeur yi mën a am gis-gis bu leer, waaye tamit mën a ràññee bu ñu dugg ci biir dëkk bi lee.
Dëkk bi nga eggee nga gis ne garab bi dafa aligné si wetu national bi, xam nga di nga bàyyi xel trop si dëkk boobu. Moo tax ñu def ko aussi. Lu ñu bëgg mooy année bi phase test la, parce que su dee affaire bi réussir na, lu ñu bëgg mooy année venir ñu mun année ñëw ñu mun ko def si yeneen dëkk yi, si yeneen village mën ko reboiser.
Loolu nga xam ne nag commune bu Adéane sànc na ko ngir yokk kaaraange gi ci kaw tali bi, askan wi dugal na ci loxoom bu baax a baax. Ñu bëri sax jàpp ne mbir mi ngëneel la.
Parce que gis nga si kaw tali bi nii, foofu la oto du jaar, donc pollution foofu la ëpp doole. Donc arbre yi donc déjà dañoo nettoyer ba pollution bi di dugg si biir dëkk bi, fekk garab yi nekk si tali bi traité nañ ko ba pare. Moo tax c'est très très important que d'ailleurs maa ngi remercier le maire mu initier ñu commencer par la route, parce que c'est là le nid de la pollution.
Waa Agence nationale de la reforestation et de la Grande Muraille Verte ñoo leen jàppale ci mbir mi, ànd ceeg service des eaux et forêts. Ki nga xam ne moom moo jiite pôle sud agence Grande Muraille Verte nee ne mbir mi ngëneel la ca ba mu jaaree ci initiative collectivité territoriales yi lee.
Dafa di li nga xam ne dafa méngoo ak ñun suñu mbébét ak li nga xam ne moom la ñuy ci loolu la ñuy yëngu. Partie sud bi mooy li nga xam ne mooy la Casamance naturelle, mooy li nga xam ne moo ñu dese ci wàllu garab de manière générale. Donc ñu am ci ñaari mission yoo xam ne ñu ngi ci taxaw bu baax, mooy ñu préserver li nga xam ne moo fi nekk, moo fi des, mais aussi fexe ba li nga xam ne moo fi nekk mu gën a law, mu mën a atteindre d'autres zones. Donc je crois que loolu la waa Adéane comprendre.
Ginnaaw bu ñu nemmee koy accident yi baree bare ci route nationale numéro 6 te pexe yu bëri ñu teg ko ba léegi sottiwul, mairie bu Adéane nag moom li mu gis mooy fexe ba jàppale chauffeur yi ñu gën a ràññee tali bi, jaarale ko ci jàmbat ay garab yi nga xam ne na leen ci dimbali.
Bakary, xam nga ne ca département bu Goudomp at bu jot dina bëri ay mango yoo xamante ni nag dina meññee ca tool ya. Lu ca bëri itam xam ngeen ne day yàqu wala boog day nëb ndax ñàkk foo xamante ni dees ko fay denc. Ñuy yëngu ci wàllu ni mel, chambre froide képp dong la ñuy sàkku ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di autorités yi. Mu mel ni Bakary Konté, Xaali Jàmme ñoo ci amal aw gëstu, ñu seetaan.
Producteur mangue yi nekk ci département bu Goudomp ñi ngi jànkonteel ay jafe-jafe yi tar ni ñuy commercialiser seeni produits, évacuation bi ak écoulement bi, wante tamit conservation bi nekk na loo xamante ne jaaxal na leen trop.
Dañuy jaay mango, dañuy jënd di ko jaay, di ko yóbbu Dakar, mais léeg-léeg dañuy rencontrer problème ci yoon bi. Léeg yoon bi day am ay problème ci yoon bi, état tali bi baaxul. Deuxièmement, oto yi dañuy panne si yoon bi. Troisièmement, da ngay jël mango nga jënd ko yóbbu ko, nga fekk marché bi fees del mango. Boo demee da ngay daanu, léegi da ngay jooy sax, booy ñibbi si da ngay jooy. Léegi dañoo bëgg a nguur gi jàppale ñu, mu tabaxal ñu usine fii pour ñu mën a liggéey suñu mango fii, parce que mango bu ñu yóbbu Dakar, bu dee ñett dañ def ñetti saam, xamal leen ni benn saam rek mooy yegg Dakar, ñaar saamu yëpp fii la ñuy yàqu.
Beneen jafe-jafe boo xamante ne ñu ngi koy jànkonteel mooy sax yi nu ñuy yàqee mango yi.
Am na tamit ay weñ yoo xamante ne dañuy def seen nen si biir mango yi. Bu ñu ko laalee rek, surtout nawet bu jotee, taw bu commencé rek, mango yëpp dañuy wadd, dañuy yàqu.
Doo am sax fooy teg sa tànk si suuf mango. Tu es obligé nga jaay ko ci moyen cher, nga wanteer ko daal, dañ koy wanteer.
Producteur mangue yooyu nag daal di organiser wu en coopérative, ñu bëgg nag nouvelle autorité yi daal di leen accompagner.
Ñoo bëgg léegi ñu jógee si GIE bi, ñu ñëw si coopérative pour ñu mën a ëmb lu bare, parce que coopérative dafa ëmb lu bare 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 bare. Te nguur gi sax loolu la wax, mu ne nañ defar coopérative pour ñu mën a am ay financement, ay matériel de travail. Ci loolu lañ jëm. Moo tax ma ne damay lancer appel président de la République ak gouvernement am, nañ jàppale ñu bu baax a baax pour ñu mën a am matériel coopérative. Incha Allah, bu ñu jógee ci réunion bi, ci loolu la ñuy jub ci. Bu ñu amee loolu nag, dañuy jàppale ñu bare, dañuy toog ci biir kër gi fii, kenn du dem.
Département bu Goudomp, lu muy produire ci mango bëri na lool, wante acteurs yi ñi ne lu bëri ci production bi day yàqu at bu nekk.
At bu nekk, waaye itam atum ren nemmeeku ngeen ne limu doomi aadama yi nga xam ne dañ leen a faat fii ci réew bu Sénégal bari na. Fitna itam naka noonu tax na itam def kéem kàttan ba daal di càmmonteeg li nga xam ne moom moo di sa kaaraange lu war la, moom moo di bébétuk député maire bu Ginnaaw Raay Sud. Moom nag la mu bëgg ñu taxawal aw commissariat central bu police ca diwaan bu Pikine. Ca Ginnaaw Raay itam ndaje woo xamante ni ñu ngi ko fa doon amal lu ñeel wàllu woowee, baat ak tontu diggante Abdoulaye Diop ak itam Abdoulaye Paté Anne.
Mbir mi xew xewul Ginnaaw Raay, encore une fois de plus, mais waxtaan nañ ak le commissaire de police. Je crois que fii quelques jours dina am benn réunion de sécurité bu ñu def entre les deux communes. Waaye le commissaire aussi am na yeneen yu mu prévoir. Waaye dans le cadre du département, nous les maires, nous les députés du département, dinañu waxtaan, interpeller le gouvernement, interpeller quand même le ministre de l'Intérieur pour ñu renforcer la sécurité à Pikine. Pikine war na am un commissariat central. Pikine war na mën a am benn camp GMI, parce que gouvernement bi dafa jël stade bi nga xam ne mooy arène de lutte, indi ko à Pikine. Ku ne xam ne arène de lutte lu am solo la. Gouvernement ba mu ko tabaxee pare, war na mën a jël ci wet ga dafa benn camp GMI wala benn kii bu mag boo xam ne dina mën su bu làmb xewee, ñu mën a ñu encadrer mbër yi am taxawaay. Bien vrai sax ñu ngi koy def, waaye le personnel est insuffisant. Loolu nag, yooyu nag di xew nag, mooy law, mooy law di law ba xale yi dugg ci yeneen jotaay.
Sécurité boobee, le président bu département bu Kaffrine ak député wi di Abdoulaye Wilane dañu bëgg ci li nga xam ne nag moom moo di seen ab gox. Kàddu yi ni mel ñu ngi ko yëkkati dénk ko jëriñ ñu dénk wàllu biir réew, moom Jean Baptiste Tine. Ginnaaw itam ba mu doon teewee li nga xam ne moom moo di toogu gouverneur bu yees wile di Moustapha Diaw mi nga xam ne moom mooy rek daal di remplacer El Hadji Bouya Amar. Ndeye Aw Bey ak Mame Ngor Wilane reportage.
Je vous déclare officiellement installé dans vos fonctions de gouverneur de la région de Kaffrine.
Ginnaaw bu ñu ko joxee yi la lenge, gouverneur bu yees bu Kaffrine ne dina def kéem kàttanam ba taxaw lépp li nga xamante ni moo ñeel région bu Kaffrine, waaye itam daal di exploiter potentialité yu bëri yi nga xamante ni nag moo ñeel dundinu askan wi.
Ñu yëkkati fu ñu jotul, gouverneur ak équipe am taxaw jotali leen ko. Suñ si mënul dara, su fekkee demul def si réew, ñu soog ko jox autorité centrale yi. Parce que problème, je pense que su posé si région, si benn localité, ñun waa localité bi, ñun ñoo war a xool solution bi. Ah, te loolu defe naa ne noonu laay liggéeyee, te ñu mu si jot a liggéeyal xam na si. Te sama buntu ma ne tëjuma ko, comme d'habitude ubbi naa ko pour ñu ànd liggéey si jub ak si intérêt général.
Ci jamono ji nga xamante ne nag ñi ngi xeex ñàkkum kaaraange askan wi, rawatina terrorisme ak banditisme transfrontalier, njiital conseil départemental bu Kaffrine Abdoulaye Wilane, naka noonu député, gis ni jàmp na lool ngir ñu defaraat waa itam tabaxaat yeneen commissariat central de police yu bees ci biir région bi lee.
À partir de Kaffrine, on peut éclater le trafic de drogue. Kaffrine région frontalière la, donc am na délicatesse bu ci nekk. Waaye commissariat central bu Kaffrine, su ma sañoon nga dem fa xool, ndax junji doy na borom xel, te yow stratège nga, général nga. Soo fa demee xool di nga xam li ma bëgg a wax. Waaye nag comme dañoo bëgg buñ nelawee yandoor, ñu nit bëgg nañ ñoom fi ñuy liggéey mucc ayib.
Yile kàddu nag mi ngi ko yëkkatee ci kanamu jëwriñ ji nga xamante ne nag moom leen dénk wàllu intérieur waaye itam sécurité publique, ci bu ñuy samp gouverneur bu yees bu Kaffrine, Moustapha Diaw.
Aywa, ca diwaan bu Mbuur foofee nag, jàppale ne collectivité Mandeng wa nga xam ne moom moo fa nekk, nee nañu bëgg ñoo mujj puso bi mu réer seen ab loxo. Tax na itam bëri na ci ay ndono yoo xamante ni bëgg nañ koo jëmal, lu ci mel ni kankurang yi ak itam li nga xam ne nag moom moo di lël yi. Maire ba futu la ñu def, wàcc nañu itam daal di jébbal aw mémorandum préfecture Bafa. Ñu teewlu Fatou Fatim yoroon seen ay kaddu.
Lan moo tax suñu teewaay ñun jigéen ñi tey? Parce que ñun ñooy yaay yi, ñun ñooy tante yi, ñun ñooy mag yi, ñun ñooy maam yi. Te dañoo bëgg a wan suñu jigéen ñi ne leen ak suñu góor ñi ne leen lii dañ ko war a sàmm, ndax ëllëg si biir bu mag ñi dellu see duñu rus. Dañu batale loo xam ne lu am solo, lu am maanaa la, ñu war ko sàmm, parce que ñun ëllëg ak si biir suñu seti bu ñëwee lu ñuy wax yéen li ngeen yor wax ci kankurang lii la. Banalisation bi la ñu bëgg ñu arrêté ko, désacralisation bi la ñu bëgg ñu arrêté ko, parce que leen dañ koy désacraliser di ko banaliser te du noonu. Aada la, cosaan la, te du caaxaan, parce que loo xam ne bii mooy 120e année mu nekk fi, kon loolu aada la, dañ ko war a sàmm. Du ñu nangu suñu culture bi ak suñu patrimoine bi ñu koy saax saaxee. Lu nekk ndaa ngay dégg, lépp ku ndaa la léegi. Loolu nag dañoo bëgg mu dakk. Ñaan nañ ko SG, wax na ko préfet, nañu appeler à l'unité, à la cohésion sociale, ñu mën a am benn yëkkati ko, yëkkatee ndoo, tegandoo, am lu ñu bëgg. Man damay woo ñëpp ñu àndandoo nekk benn. Ñoo bokk aada bi, ñoo bokk selbe yëpp, ñoo bokk kër goo dem ñee ngi fii, ñee nga fële. Kon dañoo war a ànd, joxante loxo, xol, teg lépp ci suuf, àndandoo, parce que ci àndandoo, unité, mbooloo mooy doole. Bu ñu àndandoo, lu ñu bëgg danañ ko am, mais bu ñu tasaaroo rek dañuy day yàqu.
Aywa mbokk yi, ñu waxtaanee wàllu tàggat yaram. Maa ngi leen ko doon junj bi ñu door yi la jotaayu xibaar. Jàpp leen tur bi moom El Hadji Malick Diouf, arrière gauche bu Slavia Prague. Moom nag moom moo di recrue bu yees bu équipe nationale bu Sénégal. Daañu ñëwaat ci fi nga xam ne foofu la jot a jaar ci réew mi, xam la leen ak jëmmu jooje Cheikh Sadbou Diarra.
El Hadj Malick Diouf bi atam toll ci 19 te ñu woo ko ci équipe nationale bu Sénégal, ci réew mi la jàngee football.
Hadj Malick moo ko doon joué loo sur tous les postes, kon lii bettuma ci moom. C'est là de 2013, début 2013 ba fin 2015. Après ci la dem Galaxy quoi. Galaxy la def test yi juste après la Coupe d'Afrique 2015 junior bi ñu fi organisé woon. Moom il faisait partie de ces ramasseurs là.
Moom mi juddoo ca Ziguinchor, jamono ji mu nekk ci clubu réewu Tchèque bi di Slavia Prague te dooree woon ci Europe ak waa Tromsø ca Norvège, doon na défenseur bu am polyvalence ak physique bu am solo.
Man dama ko doon joué loo comme milieu gauche, di ko joué loo comme excentré gauche. Donc peut-être que mon genre bouche-trou laa ko defoon daal. Man fu ma demoon ba xaw a kii foofu rek, dama koy indi quoi sur le côté gauche. Comme étant benjamin bay laal minime quoi, dama koy indi ci côté yooyu, sur le côté gauche, sur tous les côtés nag, sur toute la ligne aussi.
El Hadj Malick Diouf bi ñu formé ci école de football capitaine Cheikh Tidiane Thiam ak ndorteelu carrière bu mucc ayib bi muy def, war na mën a indil lu bëri gaynde Sénégal yi.
La convocation de El Hadj Malick au sein de la tanière, waaw, xaar naa ko moom vraiment. Non, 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 franchement de surprise. Xale la, ça c'est de un, parce que il a 19 ans. De deux, sur le côté gauche, apport offensif am aussi. Parce que au niveau de Tromsø rek bi mu fa demee ak Slavia Prague, bon, kenn ku ne gis na ay preuve am. Donc sur le côté offensif moom, man jàpp naa les deuxième ballon moom, macha Allah ci côté boobu. Kon xam naa ni moom vraiment. Il peut lu bari sax, lu bari. Li may ñaan rek mooy nan ko jox chance am. Bu amee chance am rek, c'est fini.
Abdou Seck bi door formation wam xamle na itam lu mu war a yokk ak yéene bu mu am ci moom.
La concentration daal, toujours ci laa koy gën di maanaam dal. Su ma sañoon moom mu dem Real Madrid. Laa ko yéene wala au moins Premier League, te xam naa ne il a les potentialités, maanaam am na njàmbaar gi, am na caractère.
El Hadj Malick Diouf saison bi amal na ñeenti jongante ci championnat tchèque bi, dugal ñaari but.
Jaajëf Cheikh Tidiane, ñu sant ko bu baax a baax, gërëm ko. Mbokk yi itam naka noonu fii la ñuy jaar daal di yëkkati jotaay wi. Dig daje léegi léegi ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Cheikh Tidiane Diaw dina fi teew jukki leen xibaar yi ci français. Man itam ma jox leen daje ci yeneen i jotaay ni ki ëllëg lay doon ci li nga xam ne nag moom moo di dibeer wi. Des seen di wéy ak programme bu Télévision Futurs Médias. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu fanaan jàmm.